Kon Laylatul Qadr mi ngi noonu la. Ci guddi googu lépp lu Yàlla jëloon muy ay ndigal ci nisfu Shaabaan, mooy guddi gi ñuy julli 100 rakka yi ca dëkk ba. Guddi googu la Yàlla di bind diw dana dee ren, diw dana juddu ren, diw dana tukki delsi, diw dana tukki du delsi, diw dana ji góob ko, diw dana ji keneen góob ko ñu saraxal ko ca, diw dana fase ren, diw dana song ngoro ren. Ci guddi nisfu Shaabaan lañ koy bind. Waaye duñ ko tàmbalee dogal de ba ci guddi gi salaamun hiya, buñ ne njël jot na ñu wiise ko, mu jóge ci alwaahul mahwi yéeg ci alwaahul isbaat, kenn du ko fompati. Waaye balaa njël jot, boo fi jokkee mbokk Yàlla wëlbatil la, boo fi sikare Yàlla wëlbatil la, boo fi naafila Yàlla wëlbatil la. Ki ci naroon a dee ren Yàlla bu mu dee ren, ki ci naroon a fase ren Yàlla bu mu fase, ku naroon a tukki doo delsi Yàlla nga tukki dellu si, te fekk yaa andi sa bopp waaye kenn andiwu la. Allah 66 la, yonent bi 63 ans la dund, boole leen mu jox la 129, mooy latif. Moo ne ñu ne ci guddi gi boo defee latif li mu am qawiyun, sa yaram aram na safara, te doo jur sa deret kenn du ci bawoo ko jëm safara, sa mujj du ñaaw mukk, doomu sa gàccew ku la jógal Yàlla toroxal ko. Am qawiyun mooy latif ba latif, 129 fois 129 moo la jox 16 641. Bu ngeen jógee ngeen def ko. Waaw, ci guddi gi balaa salaamun hatta matla'il fajr,